Dëkk yi nga xam ne dañoo génn biir dëkk bi te impacté ci liggéey bi, muy ñi nga xam ne ñoo yore bassin yi, muy Kër Kàbbu ak Pofdi ak Daaru Rahman, mooy fi ñuy wax Ngasama, ak Ndokk. Fu ci nekk yóbbu nañ fa lu toll ci 3 tonnes ngir jàppale ko waa dëkk ba. Naka noonu itam kër wàllu gi nga xam ne ni nit ñi génn dañ fa dem, ñu feeti fa, ñu war leen, ñu loose leen fa, yor leen, yor seen dund, moom itam yóbbu nañ fa, danañ fa yóbbul toll ci 2 tonnes. Loolu mi nga am léegi nii ci kanam nii tuuti, incha allahu taala, ñu war ko yóbbu ngir dimbalee leen ko ci ndigalul maire bi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak Serigne Sidi Mbacke Abdoul Aziz mi nga xam ne moo jiite commission bi. Man nag ñu bari dañuy juum di wax naan président commission bi, waaye man vice président commission bi laa, du ma président commission bi. Xëy na ñoom maire doyloo ko ma doyloo ak président commission bi doyloo guñ ma doyloo, moo tax ñu jiital ma ci liggéey bi. Waaye wax dëgg Yàlla, man du ma président bi, vice président bi laa. Kër wàllu dañuy dem ba foofa ca fa lañ danañ leen wàccal 2 tonnes. Buñ fa jógee danañ dem Daaru Rahman, fa la ñuy wàccee 12 tonnes. 12 tonnes yooyu woo nañu waa Kër Kàbbu, foofu lañ koy jële si, sañu jële si seen 3 tonnes. Woo nañu waa Ndokk, foofu la ñuy jële si seen 3 tonnes. Woo nañu waa Pofdi, fa la ñuy jële seen 3 tonnes ak yeneen 3 tonnes yi nga xam ne moo jëm Daaru Rahman.